Nga tudd suma yaay, dinaa la dëddale ak say doom. Te duma ko def benn fan, duma ko def ñaari fan. Te man suma bopp may toog bind ko, man suma bopp maa koy jat. Te par 3 fan nag, 3 fan yu jot dinaa ko def ba ngeen tàqali ko, nga xam ne man awma yaay ju ñuy saaga. Te lii nag, xoolal, maa toog devant 12 000 personnes wax ko ci àddina. Te sa dub njinne jàpp ma, maa ngi ne xewu di xool. Lu tax ma wax ko mooy awma yaay ju jigéen di saaga te jotewuma ak yow dara. Te suma yaay defu la dara, tëdd yowmal xiyam, ñaanoo Yàlla jéggal ko, ñaanoo Yàlla yërëm ko, respecté woo ko, tudd ko, saaga ko. Billaahi, ma dëddale la ak say doom. Xam naa fuy métti nag, te ku mën a xeex laa, te am naa lu ma xeexee. Loolu tey lay yem, tey jii lay yem, du amati moom ba àdduna tukki. Waxal nag lu la neex, du amati. Par la force day yem. Neex lewu ma, négocié wu ma. Te yow boo ko weddee, Rox, li ma lay wax, boo ko weddee, maanaam boo ko gëmul, yow maanaam yow boo gëmul li ma lay wax, Rox, boo ko gëmul, yow taalal léegi rek saaga ma. Adduna ñu ngi xool, benn weer dina jàll, ñaari weer dina jàll, dinañ la ne ana Luka Gibson. Yow boo ko weddee rek saaga ma. Mën naa wala mënuma, du nga ne ay menace deux balles. Yow kay saagaal rek, ñëpp a ngi toog di seetaan, adduna yëpp ay seetaan. Yow saagaal rek, yow tuddal Xadi Soxna rek, wax ci lu jaaduwul, après ci ngay comprendre. Lii du maag, du maag yow rek, adduna ñooy seetaan. Te bul fàtte, waxoon naa la ko, dama la koy rappeler, dama leen ne lundi bii incha Allah dina am rawxaan bu ndaw bu ma la yónnee sa kër, dina dugg sa yaram ba nga xam ne am na lu dugg ci yow, nekk sa néeg bi di ko yëngal ba nga xam ne am na lu fi ne. Mardi, mercredi taxawal na ma, da ngay fen, gisuma dara, ma yónnee bu ko gën a rëy. Te la 11 jotagul, yow danga may bàyyi mu lay neex ak naqari. Te tàggu naa la nag, du nga ne da nga am maam ak da nga am nangam, jugal de, na sa mbokk yëpp jug. Dama muñ ba sës, fii laa mën a yem. Te képp koo xam ne nag bi ma Rox di saaga wo toogoo woon naan noonu na ko bàyyi, kii papaam la, bu mu ko tudd cëram bu ci wax. Man na ñëpp seetaan, sàkkuwuma ko partagé, sàkkuwuma ko aimé, sàkkuwuma ko bëgg, man kenn képp mën naa ko. Leer na ma, leer Yàlla ne Rokhaya Fall moom dina génne Cheikh Ahmed ci gémmiñam. Altine la de, rendez-vous boobu yàggul. Su ma la ko yónnee lundi, mardi, ñu def 72 heures, mercredi, yow jeudi fajar teewal na ma, da ngay fen, dara jotuma. Ñëpp ak lay xaar. Ah, lundi ak mercredi yàggul, te la 11 jotagul. Su fekkee damay sóob wala wax ju rëy laa mën, tey la samedi, tey la samedi di dimanche moo ci tegu, altine moo ci tegu, mercredi lépp leer, ñu xam fan la wanentu di mujjee ki gëtëm, ba xam làmmiñ bu rëy laa amam. Woykat yi dañuy dul yow moom, yow Rokhaya Fall di nga ci xam dara. Yow Kaliphone, yow amuloo jom. Yow may ma tuuti ba ma pare. Yow bi nga duggee ci man ba tey, Yàlla musut laa def lu ma neex, lu ma naqari. Sa réussir bi gën a rëy mooy jëndal sa jabar ak sa doom lal buñ tëdd. Ça veut dire que balaa lal bi fu ñu daan tëdd, question bi du lal bi, mais balaa lal fu ñuy tëdd. Papa juy ndamoo jëndal naa suma doom lal, Yàlla bu ma booba bàyyi jur. Ci diggante bi yow Kaliphone, keroog bi nga waxee sa turi jabar, daf la génnee ba asib say yére, eau de javel ko ñëpp sa ndey ci biti, nga génn ci biti. Moom daf la génnee ba tey comprendre loo. Ñu takkati la manot yóbbu la ngir danga doon jéem a yàkkataan ay jigéen, ba tey comprendre loo. Yaa ngi toog rek tab. Moo tax biñ la jàppee noonu, ma ne suma xol seddagul. Yow wax naa la ko daaw, ma ne la koo xam na jóg. Yow duma la mooy par 90 jours laa lay këpp coow. Pare naa ci. Yow Rox, da nga amut jom. Xam nga bu njëkk dama la xabtaloon rek ngay dugg ci loo war a dugg, yëgoo ko. Bii nag dama laa tàggu. Yow Kaliphone amoo jom. Yaa doon waat ne sa audio du mus a génn, mu génn nga ne c'est normal. Wallaay yow maanaam liggéey la, sa yàq xam-xam la, sa jëf rek moo lay àtte. Yow toogeel na le, aw ma sa jot. Yow Keroog bi ma gisee Adamo di la yedd, dama jooy. Ma ne Adamo mi ci ne woon dem ba xam ne amul njëriñ tuub, yow miy woote kilifa nga ne ci mu lay yedd, loolu su la doyul gàcce du ma wax ak yow. Ba pare maa ngi la gis nga ne li nga nekk ak Rox benn moo ma naqar, yéen nekku leen benn di. Yow yaa doon wax ne am na loo ko amal du la tudd ba àdduna tukki, nga ne da ngeen nekk benn. Fu ngeen nekkee benn? Ngeen bu kenn cottal sa morom ci biir masla bi nag. Yow bañ la jàppee fii la taxaw, moom kay jàpp nañ ko di tëb di dal, mu xam ne jàppuñ la mu ruuxaat. Yow it da nga koo jekkoogul rek, bis boo jekkoo rek su luy doy doy. Donc man ànd boo xam ne ku amul xam-xam sax xam na ne du dem, lu muy miti ak ànd ak Rox, man lan laay gañe? Man su ma ànd ak moom lan laay gañe? Maa ko servir, maa ko indil ñu ko may xaalis. Naa la Babs Diaspora ba ma woowee dama ne ko jëlal Rox, maa ko njëkk utal sponsor ci TikTok bi, boole ko ku ko may xaalis, mu di ma saaga ma di ko muñal, buñ ko cottalee ma taxaw ci borom. Rokhaya Fall, man bu ma bonoon bay naan sàngara di përëb, moom waroon naa rus ne Cheikh Ahmed Cissé ngi naan sàngara. Nit day am lu muy jomb. Fii kenn ku ci nekk am na xarit boo xam ne bis ñëw na mu def la lu bon, nga rus nga noppi ngir yow yaa baax. Ngir yow yaa baax. Waaye fi Rox jaar ci guerre saaga ma di ko muñal, buñ ko cottalee ma taxaw ci borom. Rox Californie mooy première, Ada mooy deuxième. Te jigéen na ma ci dugal, du man suma décision bopp. Maa ngi la dégg Rox nga ne man mënuma xeex, nga ne ndax kuy xeex du joxe date. Tu as rien compris. Ma wax la li yonentu waxoon, alxarbu xiddaa, du ma ko tekki ci wolof mukk. Yow dama jël suma temps, gis nga daaw dama laa audio woon na la roxee nga ne ma ne la baal ma, yaa ma maa la tooñ, baal ma. Ma audio ko Adamo, Adamo di la neexal na bu ko bàyyi. Daaw booba laa jug man, dama la gas ba jot la. Rokhaya Fall, bis biñ la gis nga bi nga demee ci gaal yi, sa waajur yi foog ne dee nga, bis biñ la dëjël yow ba saraxel la ba pare ci nga woote téléphone, yow dañ laa dëjël te deewoo. La 11 jotagul de. Dama ne la su bëre su keroogee nga dégg loo musul dégg, te sa yaay du ci bokk, duma ko tudd, sa baay du ci bokk, sa sëri dama leen di épargner tegagum na leen, sa jëflante duma ci bokk. Yow kenn képp lay wax, concentré ci yow ba nga jàllaat leneen ma jàllaat. C'est pas la 11 rek la am de, ci lay ubbi sa dossier yow ci zahir, waaye ci baatin bi door naa altine ngay gis suma gan. Yow dama lay noq ci kaw, noq la ci suuf, ndax maa la mën. Bis biñ la dëjalee yow, bis biñ la dëjalee ba pare ba yaakaar ne dee nga, ci nga woote téléphone. Laajal boroom xam-xam yi lan moo nekk ci ñu dëjal nit kuñ jàpp ne dee na te deewul. Yow bu la 11 nga koy dégg. Pour sa ex jëkkër, sa ay doom, sa mag, sa ay rakk, sa yaay, sa papa, wallahi duma leen tudd. Fu coow bëree nga dem yóotu sa whisky naan ba dool naan ba nelaw tëdd, di nga régler de. Man moom dootoo dugg ci man. Te ma bàyyi loola xel la. Gis nga nii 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 rek yow nekkatoo, parce que su ma làmmiñ baaxul, su ma làmmiñ tooke la. Gis nga ni sa yaram bi di tàngee fi nga toll nii léegi, sa naw bi mel ni luy dog, mënatoo nekk. Dama bokkut ak nit ñi, su ma ko naree dama koy ba du ma brosse, su ma gémmee sa du ma ko raxas pour wax la li ma la bëgg a wax. Fii kaane am na fi, ku juutuma roof ko sa tuun, suukar am na fi, ku ree ma jox la nga lekk. Jotewuma kenn, tooñuma kenn, maa ngi ci suma bopp. Li ci mujj récemment, yow ngay jigéen, yow xamuloo man lan lay xeex, yow xamuloo lu jaamaan de fii nga daan toog ne wéyam neexu la, yow doo ko déglu, taluloo ko.
May xeexal ay jigéen, xamoo ñaata jigéen leen, xamoo sa yoon nekku ci. Nga ñëw ne yow yaa boot jaamaan. Te Kaliphone dina kaa ba suba doo ci ñemee dugg parce que dofuloo. Adamo dina teg lu ko neex wax, doo ci dugg. Man Cheikh Ahmed, xamoo lu may xeex, couche bu noble sa ay moromu jigéen. Yow nga ne danga may saaga ngir jaamaan. Looloo mujj récemment. Ma toog xool yow ban yabeel nga ma yeb. Man wax naa ak jaa ba pare ñu régler lu ñuy war a régler, nga ne yow yaa ci dugg, moo tax ma ruux. Kii ñëwati yaa Ramzi, nga ñëwati ne paa bi ruux na. Man ruux yow, est-ce que ça va? 2 at laa la moytu, amul moytu. Léegi damay ñëw tudd sa tur, wax la yow, xaw ma Ndey Daba Faal, xaw ma Rox, xaw ma Roqee Faal. Billahi wallahi tallahi, duma la moy, duma la moy de, duma la moy benn yoon, benn yoon duma la ko may. Duma la moy de. Sa nappaate yii ngay def jigéen ñi, def leen ko. Ba pare, ba pare, Rox, xalaatal tuuti. Vidéo bi lalu sa am ci man leerul, 8 secondes la. Su ma neexoon weddi ko ne AI la, dara leeru fi. Dara leeru fi. Mais dama, maanaam liberté daf ma jaral lu ne. 500 000 rek la ma lalu sa laaj. Su ma neexoon jox ko ko mu jeex. Dama bañ ñëw ne bu génnee man la, mu génn ma ne man la. Waa ku assumer yaramu ne kooku leneen mën na ko sax. Boo xamee mentalité nit, ngeen génnee wax a wax a wax ba doyal. 1 an 6 mois ma def bu gën a pire pour dundalaat suma business, dem suma yoon. Après da ngay seetaan mu jeex, nga jàll ci leneen rek, c'est tout. Bële moom teyuma ko, waaye bii maa ko tey def ko purposely. Su fekkoon ci saa si laa ko def, loolu damage control la, maanaam den ma laal damay justifier. Man nitu intérêt la. Ñeenti produit laa am: soq, régu, àndalaa buri, doy waar. Àndalaa buri xam neen ko, soq xam neen ko, doy waar xam neen ko, régu pour guddal réyal la. Waa nan la ñuy waxee ne yow lu ndaw nga am nga jaay, munoo jaay di defaraat business bi. 1 an 6 mois laa ko def, business bi continuer, ma continuer dem suma yoon, mais du ma justifier. Nga may wax ay da nga am audio diw bi nga doon wax ak diw, man dama lijjanti loolu. Yow kon xamoo ma. Damay assumer jàll ci leneen, mais yow bu ma la jàppee ba bàyyi la, yow TikTok bii ku ne dina la yàlla yàlla ne jinjaru xew. Ñi ñëpp xamuñ la, dañ doon wax rek. Mais yéen team bële ak team bi, yéen ñëpp, su keroogee la 11, def leen hôtesse yu rouge parce que bëgguma jàmm. Ngeen lal moquette yu noir di sàqar mi ndànk, te ku ma abar musóor ma jël. Ma jox la benn 2 heures de temps bu saf sàpp, toog di la xaar. Nga jàll ci ndey ma indi sa yaay teg, nga jàll ci papa ma indi sa papa, nga jàll ci rakk ma indi sa rakk, nga jàll ci mag ma indi sa mag, nga jàll ci xarit ma indi sa xarit. Waaye man yow rek laay waxal, yow kenn képp. Sa trajectoire volume 1 laay indi la 11. Rokhaya Fall Pikine, Rokhaya Fall ba Maroc, Rokhaya Fall Europe, pare naa ci. Volume 2 bi nag mooy yow sa bopp, sa ay personal stress ba nga ñëw TikTok ak ni nga fi nekkee. Soo jàllee ci leneen, ma jàll ci leneen. Man duma xeex xeex bu tilim, bugguma tooñ, damay am defet. Ku tooñul du am ndam. Ku tooñul da ngay am ndam, ku tooñ du am ndam. Mais yow Rokhaya, dig ma ba de par force. Indépendance totale moom dama koy am ci yow. Aliya, maa ngi lay gis rek, yaa ngi am suma jot. Xam nga sa jëkkër musta ñëw TikTok te aaye na la TikTok nga bañ.
Rox bëgg ko, mais man defuma la dara, tooñu ma la, xaw ma la, wax dëgg Yàlla musuma laa tudd. Maa ngi gis li ngay def yëpp. Gis nga lu salte li ngay def, bu ci dugal sa famille. Xam nga ni ma amee jot ba xam ne sa jëkkër xam aaye na la ko TikTok, noonu laa xamee sa tur ak sa sant, noonu laa xamee it ne yaa ngi France, noonu laa la mën a lijjante. Duma la plainte ngay ñëw Sénégal di am problème, mais soo dof dofloo yow ba sa turu jëkkër ak sa famille jëkkër ñëw ci TikTok bi, yaa leen tooñ te avertir naa la nag. Kenn nga ci faux compte Rox yi, avertir naa la de. Aliya, ñëwaguma ci tur dëgg bi ak sant bi, ñëwuma ci sa jëkkër, tudduma sa doom. Dama lay war rek ne sa jëkkër ay woon na la TikTok, yaa ngi France, yaa ngi amee sa faux compte di def sa sale boulot. Boo ko continuer, na nga ko assumer, s'il te plaît. Adduna yëpp ñen ñaay seetaan. Wax naa ko ko, pare naa ci. Jigéen la nag, moo tax ma avertir ko. Bu doon góor, maa ngi ci kawam. Mais TikTok bii yaa moom sa compte, mais ku la tooñ waxal ak moom, ku la tooñul bàyyi ko. Man tudduma la, waxuma la, dugguma sa affaire. Man ak Rox ba ñuy jëflante du sa affaire. Bi ko Iliman Lam di jox 1500 dollars euro yi mu di ko lekk, mayut la ci. France la ko jëli jee, mënu koo wedd, du fen, man duma ko fenal. Bi muy signé contrat lekkuloo. Kon bu saaga jotee, bàyyi ko moom mu saaga ma, waaye bul ci dugg. Loolu rafetul, loolu rafetul. Am maanaam bi ma jotee seen information, am yërmande ci yow nag, xam sëy ni mu sacré, moo tax yow laa ci avertir, mais ñeneen ñi duma leen tudd, ñoom amuñ barke boobu. Amuñ barke boobu. Télé Princesse Ndiaye bëgg neen Rox, xaritam leen, dañoo fidèle ci moom. Ñu nga toog Amérique, toog Canada di dëbb seen ruq ba mu mokk, tudduñ ma, dugguñ ci seen yoon nekku ci, parce que guerre guerre la, mais guerruma ak ñoom. Te pourtant Princesse Ndiaye bu ko neexoon di def yëfi bon yi ngeen di def, bu neexoon télé mu def ko, dina seetaan Rox mu saaga ma pare du ko dugal sa kontam, mu yoonam nekku ci. Mën nga soutenir sa nit te doo tooñ. Dem leen ngeen soutenir. Man bugguma team bu ma jàppale, team naan di tey seen yoon nekku ci. Man kenn kese la, ndax man xam naa ne mën naa guerre bi, te man duma dem nag nekk ak Rox ci jàmm ba problème am may jaay suma nit naan kaay leen xeexal ma. Duma ko def. Bugguma kenn, soxlawuma kenn. Ay jigéen ngeen. Fii Rox yegg si tey ak man, su xooloon démb du fa yegg si. Yéen a ngi def nag. Bii mooy ñaari avertissement. Gis nga àdduna bii, kenn mënta téye sa secret, parce que koo wóolu wóolu na keneen, keneen wóolu keneen, keneen wóolu keneen. Te am naa réseau, am naa jot, am naay soppe, am naa xaalis. Fu xaalis di lijjanti information dama koy am. Te am na ñoo xam ne den maa bëgg naturellement, den may wax. Donc nekk leen jigéen, ngeen toppatoo seen mbiru jigéen te bàyyi yëfu TikTok bu leen ko dara jaral. Yow Aliya, bis bu ma tegee sa jëkkër ak sa famille jëkkër, Rox du la mën a dimbali, mënu ci dara. Te pourtant yaa ngi sa sutura, yaa ngi sëy sa sëy, defal lu la neex. Man laajuma nga bëgg ma, woowuma la nga jàppale ma, mais mandul ci man, parce que tooñu ma la nag. Wax dëgg Yàlla, tooñu ma la. As gor bu la tooñul, bàyyi ko, bàyyi ko. Te lii ngay def tey, am na ñu la jiitu woon doon ko defal Rox kerek bañ amee problème daf leen seetaan. Te jàmbaar dëgg bu war a xeex soxlawul tiim. Waxtaan wax dëgg ca la. Yonent Yàlla Muhammad ba muy woote xare moo jiitu woon, jiital rakkam Aliou, jiital ay doomam ak i goroom. Jàmbaar dëgg boo mënee xeex, man maa ngi nii, dama ne nante yi neen toog xaar ma. Yeneen fans yi si balcon bi neen toog ote su xaar la 11. Man kenn képp la maay dugg ci terrain bi. Waaye yéen nag muy jàppandu ci yéen, bugg leen a saraxe. Man Cheikh Ahmed Cissé, billahi wallahi talaay, ku repput ñeme woo ma. Koo gis mu affronté ma rek, laaj ko lu ko dal, parce que koo xam ne bu jàppee du bàyyi, bu la yéegee du la wàcc, te bala laa yéeg da koy leer ne képp na la fu baax fu dëgër, door a mën a yéeg sa kaw. Ba pare Rox, moytul de information yi ngay wut nii, mën naa cee boole nit de, wax ko lu neex ci yow, ci man, te du dëgg. Nga pare ma rus loola. Man dama koy def, def naa ko Kali, def naa ko ñoom Adamo, suma guerre la. Fi mu nekk ni mën naa créer suma nit, parce que sa team am naa fa ay modérateur, sa ay modérateur am naa fa nit. Mën naa leen ne utiliser, ñu jox la lu leer, nga foog ne lu leer la, nga taxaw wax ko, ma rus loola. Mais yeggaguma ak yow foofu, ndax li ma am daf ma doy, li ma xam daf ma doy, te dara du ci doon sos. Lépp lu ñu vérifier la ay 7 mois ci ginnaaw. Mais bi ma duggee di def suma def, nga dugg ci, ci laa ne waa kii du tudd Adama, du tudd Soko, du tudd kenn, man la yem. Lan laa ko def? Te yow maa am njëriñ ci yow. Conseiller la del commencé di jël ay, how to call it, del commencé di jël ay, nu mu tudd, sponsor, ay prix ak yooyu. Bi nga ma fréquenté, nga commencé sol ay prix par TikTok. Balaa nga may xam musul am. Maa la ci conseillé, di la ci jàppale. Mais bref, jëluma ci sax crédit, man la du man, loolu amul solo. Mais balaa nga may xam man publicité loo kenn, danga daan ñëw wax dem, xuloo dem. Bi nga ma xamee man nga commencé xamee man nga commencé dugg ci ay publicité. Doomi ajaratu Coro Faal mu baax ma ca àllaaxira, Yàlla na ko Yàlla jégal te yërëm. Bu TikTok fayee amoo kenn. Nit ñi bëmax neen la nag ba nga dugg ci Cheikh Ahmed Cissé. Erreur gënu koo rëy. Noo gën a foncé ñu gën laa reetaan. Gis nga nit bul am feebar réseaux sociaux moom la ba lum la def loo nga def ko. Tey boo jooyee ban yaay moo lay nax? Boo jooyee ban baay moo lay nax? Te xam nga sa diggante ak say sœur neex na wala neexul, xam nga ci dara. Duma ci wax dara le 11, yow xam nga ci dara. Te ñun ñi xam allemand ni ñu mel, nit ku ñuul ku jaar ci gaal nekk black immigrant, nit ku ñuul ci biir allemand, nga am fa jëkkër, ngeen tas, mu bàyyee la doom, ça veut tout dire. Allemand bu soxla doomam, nit ku ñuul du ko jot. Loolu yëpp sa kaw yow kenn. Nga ubbi front yu bari ci TikTok yëpp sa kaw yow kenn. Nga teg ci mën a tooñ nag. Yow da nga mën a tooñ, da nga mën a sos, da nga mën a duul, da nga mën a fen, da nga mën a yokk wax, da nga mën a aggraver, da nga ñeme garaaw garaawlu. Lii lépp laa comprendre loon, moo tax ma yërëm la. Nga saaga suma ndey, mu doon bulux bu rëy, ma wanaasu ko rek toog noppi. Nga di ma xas ci lépp, ma noppi, waxuma dara. Nga di ma tuutil, ma noppi. Dama dégg wax, lépp lu ma wax dégg naa ko, mais damay xool the bigger picture. The bigger picture jirim la, baayo la, te moom kenn ak ñaari doomam la. Nga dem ba loolu ma lay moytu, ñëpp jàpp ne yow dafa am loo ma xamal, dafa am loo ma téyel, dama la ragal. Non, man kenn xamaluma dara, ndax luñ ne maa ko def, maa ko def, damay assumer. Luñ ne maa ko, dama koy assumer. Kenn xamaluma dara. Li may nëbbu dëgg du génn suma gémmiñ. Man ñetti nit a ma mën a wor ci àddina mu saf, ñetti nit képp ñoo ma mën a wor. Ñii moom buñ ma waroon ma dee. Suma bopp man benn, Babacar Diaw maanatu, ñaar ñii moom buñ ma waroon ma dee ci àddina nag, ndax ñoo xam ci man lu ma bëggul nit xam. Suma bopp man, Babacar Diaw suma mère ami ak maanatuloo jeex na. Ku dul kii lu ma sëkk ak yow bu la neexee teg ko ci biti. Léegi nag sa team bi yëpp ak yow sa rëy làmmeñ yóbbu na la nag ba nga jàkkaarloog Cheikh Ahmed Fall. Amul bunti dellu ginnaaw de, mais luy tooy yow ci yow lay jóge.
Kon démb dama doon, barki démb dama doon tukki, tey dama doon tukki. Démb nag joué nga benn rôle, mais casting bi dafa des, casting bi dafa des. Audio bi soo ko dégloo, Kaliphone Sall moo teg dil Ramsi Yàggu na ko xaaral ma wax ko ne ko am naa sa la motif. Kon am na wax ju jiitu boobu. Yow nga waat sa bakkani doom ne di nga dem lijjanti ji xaalis pour jënd taatu mo sa moromu jigéen. Yaa yow maanaam Ramsi Yàggo victime la, Kaliphone mooy doomeeraam bi ko orchestré, waaye yow da nga nangu. Soo doon jigéen bu baax, bu bëgg lu baax, bu bañ lu bon, danga ko naan ah dañoo jotee TikTok la, man duma génnee taatu jigéen, bugguma ko. Waaye ay kumba extension ay nangam ñëpp nga ne suma bakkan doom maa ngi dem ñëw, mën naa tëmbal dara. Yaa ko wax nit ñi dégg. Ba pare nga war koo tourné naan sa àqaleen da man ba yow Rox xanaa nga fa ne nit ñi leen dof. Nga dëgër fit nag ak sa mbele-mbele gu bon gi naan waaw moom kay sa yaay liggéey na. Bul tuumaal sa yaay liggéeyi TikTok. Sa yaay jigéen ju baax la. Ba mu waree toog toog na, dafa sëy ba dee. Doomam yi kenn déggut leen ku dul yow. Suñ ko saagaa yaa tax, buñ ko tuddee yaa tax. Bul nangoote ñu ne sa yaay moo liggéey lii, Rox. Loolu dafa ñaaw. Sa yaay liggéeyut lii, lii ëpp na ko. Kooku nit ku baax la, nit ku baax la, na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Ñu topp la sa ndey ko liggéey. Sa ndey lan la liggéey? Yow yi Ramsi Yàggo la taatam feeñ. Kaliphone ñëw teg la dil, nga nangoo joxe 500 000 naan ko mën naa tëmbalaale dara. Fooy tëmbal ak looy tëmbal? Nga pare nag ñëw naan non, Ramsi Yàggo bi mu ne ma sa nangam sa nangam di victime. Casting bi baaxul. Parce que yow mi ndamu taati jàmbur ak yow mi victimisé wu ci borom taati, xaw ma bu ciy dëgg, sa personnalité moo ñu réer foofu baaxul de. Gis nga ak doomeeraam day mët, ak imbécile day mët, waaye yiw day mët. Te kuy togg ñoragul bul ree ko ñorle ku xamle nga ne yow sa bos du musa feeñ. Addunaa ngi dem. Xam nga yow da nga manqué effectif, da nga manqué affection, affection da nga ko manqué. Mais yow Rox, su ma la bàyyi woon ak Mouhamed Dieye doomeeraam ji nekk ci TikTok bi, konoon këf na la bu yàgg ba nga bokk ci listam. Maa ci taxaw te sa gémmiñ wax na ma ko, nga ne ma ba nga ko laay fale Kaliphone moo tax ma dellu ginnaaw. Beneen bi, madame Seck mii nekk Seattle, nekk Amérique ak man, bul koy dugal ci coowu TikTok. Lu mu bon bon moom mu ngi sëy. Saa yoo waxee ne man madame Seck, madame Dieng, bul defati loolu. Dieynaba Jaxate, yow xam nga li nga wax ci moom, man xam naa li ma wax ci moom, xam neen li xew. Mooy ex jabari Momo Dieng. Yow xam nga ne lu bari daf doon fen. Dama fa jógee man jéggalu Momo Dieng, nekk ak moom xarit, parce que yow xam nga ne daf doon fen. Madame Seck nag, coowi TikTok yi boo ko ci dugalee da nga koy lor. Génnee ko ci, waxal sa wax rek, waaye bul ne ñoo nekkoon ci téléphone, ñoo la enregistré di, bul def loolu. Madame Seck, Rox a ngi wax boobu ba tey musuloo weddi. Te jote bu njëkk ba ñëwoon nga ci live am wax yoo ma wax, ma noppi bàyyi la. Sa jëkkër buy benn bés sa sekk naa koog moom teraanga, mais ñëpp xam nen ne Rox moo lay tudd. Maa ngi noppi, yaa ngi noppi. Te yow madame, yow Ndeye Astou Thiam Seattle, madame Seck, xam nga ne man ak yow teraanga rek la ñu sekk, wax ju rafet rek la ñu sekk. Coowu TikTok Rox sang lay tudd di ko répété di répété, nga ne patt noppi. Bés bu ma riposté na nga xam ne moom moo la ci dugal. Ku teey laa nag. Sa jëkkër dañu sekk teraanga ak lu baax ba ndeysaan taabul bi ma mujj na ma am nga fi nangam ci xaalis, ma ne ko grand jël ko, yow da nga baax, jëkkër boobu la la Yàlla may. Ma ñëw siyaatul nga togg ceeb boo xam ne bi nga ma ko yekkalee keroog ñëpp a ci lekk. Loolu di teraanga, ñuy kaf di ree. Mu am Gambien bu soxla fu mu dëkk, ma ne ko am naa fa jigéen, nga dëkk ak moom ba keroog bi muy génn daf ma woo di rafetlu sa jikko. Sutura bii ak teraanga bii na continuer. Waxal Rox mu génnee la ci coow, bu ma la ci indee moo la ci dugal, parce que moom moo ne yéen ak ma doon déglu, yéen a ma enregistré, moo ko wax.
Na geer geeram te génnee la ci. Ma des di sa càmmiñ, mu doon di sa sœur, te problème du am. Mais ku ñu waxal jëf te nga noppi ca, complice nga. Te man bu may rey janax ji, même yi juddu dañuy deyaale, parce que buñ màggee janax la ñuy doon. Jeene ba Jaxate, ex jabari Momo Dieng, waxal Rox mu génnee leen ci. Seen yoon nekku ci. Man la moom, na yem ci ñun ñaar. Tudd bi mu leen di tudd, ngeen ne patt noppi. Mu ngi may bëgg a sàppi nag. Waaw, maa ngi dernière ligne, mu ngi may bëgg a soof. Te bu ma soofee rek dina métti. Bu ma soofee dinaa jël suma temps, kenn ku nekk ci yéen benn 15 minutes bu dëgër, teg leen ne leen ngeen dem. Yow Dieyna moom duma la mooy yow. Xam nga woo nga ma ba sonn jëluma, nga message ba sonn nga ne dag ma doon seet. Même boo ma ñaanalee du ma wax amin. Mais musuma la tudd, dama noppi. Kon maa ngi lay moytu. Ndey Astu Caam, madame Seck, teranga la ñu sekk. Waxal ak sa nit mu génnee la ci coow li moo la ci dugal. Bu ma ko ci fekk see dina métti de. Te duma fen. Ñu ñëwal rek. Yaa oote guerre ba fii, continuer ko rek. Ala accu amul dellu ginnaaw. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ma doon seetaan, ngeen baal ma comme ni ma leen ko waxee rek. Respecté wu ma seen nopp yi tey, maa ngi ci oto bi. Tey moom benn Ousmane Tounkara laa bu toog ci oto bi di live. Sa reewaange fii la ëppee, sa xamadi fii la ëppee. Lenn rek ngay def te duma ko def, mooy naan sàngara. Man duma naan sàngara. Ba pare Rox, bàyyil di xaste ci ñaawaay. Bàyyil di xaste ci ñaawaay. En fait nit ñi dañuy gën a bàyyi xel ci yow sa jëmm. Te wax dëgg Yàlla, boo rafetee, boo rafetee xam nga, boo rafetul xam nga. Bul xastee ci ñaawaay, du sa cër. Bàyyil loolu. Bàyyil loolu. Bul defati loolu. Maanaam sa ay soppe sa buñ la déggee nga naan nga ñaaw, ñoom dañuy rus. Bul defati loolu. Jigéen yi live ci TikTok bi yëpp dañoo am yére yu ñu sol ba mu doy, am takkaay yu ñu takk. Yàlla bind leen ñu taaru, fonk seen bopp, mën a defaru. Kenn mayu leen sëvo, te bu ñu sol duñ ko solati, moo tax ñuy taal caméra. Mais bu fekkee yow da ngay naan sàngara ba màndi, sa feebar yi amaaja bi, Parkinson bi, ngay labaj labaj mel ni mbaamu fajar, doo mën a def lenn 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 lu mooy aj sa kaw plafond di wax. Boo demee tuuti yóotu sa whisky naan pare, moo tax day saf, whisky bi day saf, moo tax ngay mel ni kuy tàqamte ko di lekk limon. Waaye bépp jigéen bu réglé day taal caméraam toog, jekk ba rafet, rafet ba bugg a dee. Yow bul xaste ci ñaawaay, dama la ko ñaan, bul def loolu, da ngay rusloo sa bopp. Xam nga man su ma toogee naan sa bopp bu rëy bi te Yàlla may ma lii, doo daan bi compliqué ba bëgg a dee, wala ma toog naan sa ñuulaay te maa ngi mel ni ndëbin, du jekk. Bul xastee ci ñaawaay, muy benn. Ñaareel ba tegu ci, amoo kayit bu ko waxati nit. Yow dafa am kàddu yu la warul, Rox. Amoo baatu amoo kayit. Yow am nga kayit, munoo tiim sa bàmmeelu yaay ñaanal ko, munoo tiim sa bàmmeelu baay ñaanal ko. Tey bu la sénégalais takkoon di la muur, doo ñëw. Soo bëggoon a dugal sa doom yi néegu góor pour ñu xam seen aada ak seen cosaan, doo ñëw. Nee naa la man maa la ko informé, jëlal avocat bu la 19 plainte nga am, loolu kay maa la ko wax man. Sénégalais bu dem am kayit te mënoo ñëw sa réew, kon yow xasta ci kayit waru la. Beneen bi ci tegu, nga ne naa fexe ba suma jabar ñëw ñu seetaandandoor match Sénégal, loolu nga wax.
Man nandite la, awma justification wala leeral bu may joxe, mais man du ma takk jabar ju ma mënta gisee, fa laay yem tout court. Suma jabar ñëw na wala ñëwul, dinaa ko gisam, duma ko gis, day umpe. Mais xam naa ne daal takk gi moom da ngeen ko compter moom, buy mat 10 mois moom sëñ bi day ngénte par la force moom. Te est-ce que du ma ko tuddee my bestie? Est-ce que man non sérieux, su ma amee doom ni, est-ce que du ma ko tuddee my bestie?